Alhamdulillahi lazi la muntaha li hamdihi wala munqatia li rifdihi wala xulfun li wa'dihi wala fawzun wala najahun illa min indihi. Wasalaatu wasalaam ala sayyidi al awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baad. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu del si waat tey suñu téere Arba'iin xadis, tolloon suñu xadisu taasi. An Abi Hurayra Abdirahman bun Saxri radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, fa innama ahlaka allazina min qablikum kasratu masailihim wa ixtilafuhum ala anbiyaihim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Xadisu tay bi muy xadisu juróom-ñeenteel si téere bi, ñu ngi ko jëlee si Abi Hurayra. Abi Hurayra nag kenn la woon si saxaaba yi, nekkaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon si ahlu suufa. Moom Abi Hurayra nag dàkkantalam lañ gën a siiwee si turam, parce que moom borom xam utee ne si nu mu tudd. Ñi ñu ne Abdurahman bun Saxr la tudd, comme ni ko borom téere bi waxee, te loolu mooy lu gën a wér, mooy lu gën a siiw. Waaye nag moom Abi Hurayra dàkkantal boobu la gën a siiwee. Abi Hurayra muy firi lan? Mooy firi bàyyi muus bi, parce que moom dafa amoon benn muus bi nekkoon si këram, mu bëggoon muus bi, muus bi tam tàppoon ko, mu tàpp ko. Loolu moo tax ñu tuddee ko Abi Hurayra, di ko dàkkantalee lool. Muy saxaaba boo xam ne borom xam ne wax na ne mu ëpp lu ñu jëlee xadis si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo nettal xadis bi, nee na dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne Yonent bi nee na: maa nahaytukum anhu, lépp lu mu leen aaye, fajtanibuhu, moytu leen ko. Wa maa amartukum bihi, lépp loo xam ne digal naa leen ko, fatu minhu, neen ko fexe def, mastataxtu, loo leen si man. Parce que fa innama ahlaka allazina min qablikum, naka ñi leen jiite woon si ay xeet, la leen xalak mooy kasratu masailihim, bëri lu ñu laaj, waxtilaaf, ute gu ñu ute, ala anbiyaam, seen yonent yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Yonent bi nee na lépp loo xam tere naa leen ko, moytu leen ko, bu leen ko def. Lépp loo xam digal naa leen ko nag, neen ko fexe def seen kem kattan, loo leen si mën ngeen def ko, parce que fattaqullaha mastata'tum. Te loolu tam am na aaya bu dëppoo si biir Alquran. Yàlla nee na: wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bi lépp lu mu leen wax, lépp lu mu leen digal, na ngeen ko topp, lépp lu mu leen aaye ngeen jëm ko moytu. Léegi nag yonent bi saa wax loolu si xadis bi, nee na nag après mu am lu ñu moytuloo nañi, te ngeen moytu di bëri loo leen laaj ak seen utee yonent yi. Yonent yi di wax lii, man ma wax lii, ngeen bañ a def lool, wala may wax lii ngeen bañ koo topp, muy loolu ngeen ko moytu. Parce que xeet yi leen jiitu woon si yeneen xeet yi, lu leen xalak ak lu leen rey rek mooy ne bëri noonu laaj seen yonent yi, di leen sonal, surtout laaju xaybiya. Parce que lu mel ni yonent Yàlla Moussa, moom ay nitam laaj nañ ko lu nekk, sonal leen ko si lu ne, comme ni ko Yàlla wax Alxuraan: inna laa ya'murukum an tasbahu baqara. Ba Moussa ñëwee si gaayam yi, da leen Yàlla de da leen digal pour ngeen rendi benn nag. Ñu commencé ko laaj rek naan ko: maa hiya, ban nag lay doon, maa lawnuha, nu mu war a mel? Ñu naan ko: innal baqara tashabaha alayna, nag yi dañaa bëri si ñun, dafa nuroo, wax ñi ban la. Di ko sonal si ay laaj. Nee na laaj yooyu moo xalak gaa yi ko jiitu woon. Ak tam xawaari yu ne ba ñu waxee Iisaa ne ko dañaa bëgg nga wàccee benn maida bu jógee si kaw, yaay benn table boo xam ne dafay def ak ñam ak naan bu jógee si asamaan mu ñëw si ñun. Classe laaj yooyu wala ñu leen laaj ay mbiri xëy bi, mu ne loolu moo xalak ñu leen jiitu woon. Moo tax ngeen moytoo laaj. Laaj si diine nag baax na, nga am problème, am muskila si diine ji loo xam ne dalaa war, nga laaj ko ku la koo xam ne moom mën na la ko xamal, nga laaj ko mu waxal la. Loolu moo dafa war si ku ne, parce que yonent bi ne talabal ilmi farida ala kulli muslim muslima. Waaye nag ngay laaj loo xam ne daanaka koo koy laaj sa gën loo ko xam, di ko laaj mbiri bis penc, di ko laaj Yàlla nu mel, di ko laaj loo xam ne daanaka loolu da nga koy sonal. Wala comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla wax ne ko: yow gaa yaa ngi lay laaj pour nga lan, pour nga wàccee leen men téere bu jógee si asmaan ñu gis, yasaluka ahlul kitab an tunzila alayhim kitab min samaa'i, waaye faqad sa'alu Musa akbar min zalik. Yàlla nee na gaa yi ñu lay laaj pour nga wàcce benn téere bu jógee si asmaan, wàcc direct ñu gis. Waaye mu ne lañ laajoon Moussa moo gën a rëy loolu, parce que Moussa da nga ko wax ne ko: arina Allah jahratan, yow Moussa, balaa ñu la mën a gën, balaa ñu la mën a gëm ne yow yonentu nga, da nga ñu wan Yàlla jàkkaarloo moom. Xam nga classe laaj yooyu loolu dalay xalak, waaye doo fexe ba gëm. Mu ne nag xeeti laaj yooyu noonu na ngeen ko moytu, parce que baaxut. Xadis bi ñu déggee si ne kon ñi yonentu saa lépp lu ñu digal lu war ñu def ko, parce que Yàlla wax na si Alxuraan: atiu llaha wa atiu rasul, da leen topp Yàlla di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom la Yàlla yónni si ñun, te moom lépp lu mu wax wax yu lay doon, parce que la yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax rek Yàlla ko wax.
Mu ñu digal. Léegi nag moom nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis bii nii Ibnu Daqiq nee na, imaam Ibnu Daqiq nee na mu ngi jógee si hadis boo xam ne Muslim moo ko indi, ñu jëlee ko si Abi Hurayra. Abi Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn ajuma dañu mosoon xutbaal, ba mu ñuy xutbaal mu nañu yaa ayyuhan naas qad faradallahu al-hajj alaykum fa hajju, ay yéen nit ñi. Mu ne hadis bi lay nettali moom imaam Ibnu Daqiq nee na fu mu cosaanoo, nee na mooy hadis boo xam ne Muslim indi na ko si téeram bi. Yaa mu ne benn ajuma yéen saa danañu xutbaal nañu yéen nit ñi, Yàlla da fartaal seen aj, na ngeen fexe aj. Fa qaala rajulun, benn waaye jóg ne ko akullu aam ya rasulallah, ndax at bu nekk rek dañaa war a, ndax at bu nekk rek dañaa war a aj? Te nag waa ju jóg di ko laaj loolu, benn xam ñu mu ngi tudd al Aqra bun Habis, moo jóg ne ko ndax bépp at rek dañaa war a aj? Yonent bi daal di néppi, daal di baamuwaat loolu salaasan na ko yaa ayyuhan naas qad faradallahu hajja alaykum fa hajju, wax ko trois fois, doog a ñëw pour tontu si waa ji ne ko, mu ne ko law xultu naam, fekkoon damaa wax waaw ne chaque at da ngeen war aj, kon la wajabat, kon day war aleykum te wala ma stata'tu, te kon doole ko man. Mu teg si ne kon nag zaroni ma taraktukum, da ngeen bàyyi lépp lu leen bàyyee rek, da ngeen ma bàyyi lépp lu leen wax rek ngeen jàpp loolu te bañ di ma bëri looy may laaj, parce que lii ngeen laaj ma nii tey su ma leen waxoon dafa war rek day mujj doon lu war si yéen, chaque at ngeen war aji ji te lu nekk lu war, parce que aj benn yoon rek la war si dund gi, alhajju fardun maratan fil umri, kon aj farata la waaye benn yoon la war si dund gi. Yonent bi daal di wax ne fa innama ahlaka man kaana qablakum, gaa yéen a jiitu woon lu leen sonal rek, lu leen xalak rek, lu leen rey rek mooy kasratu su'alihim, bëri lu ñu doon laaj seen yonent yi, surtout laaj xaybiya, waxtilaafum ala anbiya, ak ute gu ñu ute seen yonent yi, loolu moo leen sonaloon. Kon nag fa izaa amartukum bi shay'in, bu mu leen digalee dara, fa'tu minhu mastata'tum, na ngeen fexe def ko loolu si man. Waaye wa izaa nahaytukum an shay'in, bu leen aaye dara, fadda'u anhu, na ngeen ko moytu, wala fadda'u, na ngeen ko bàyyi. Imaam Daqi nee na xadis bi si lii la cosaanoo, mooy ne da doon xutba daal di wax ne Yàlla moo fartal seen aj. Benn waaye jóg ko ñëw Aqra bun Habis dëkk laaj ne ko ndax at bu nekk dañaa war a aj? Yonent saa sallam tontuwul ko, daal di baamuwaat wax ji trois fois, yaa ayyuhan naas qad faradallahu hajja alaykum fahajju. Bu mu ko waxee trois fois dugg ñu si waa ji ne ko law qultu naam la wajabat alaykum wala mastata'tum, su ma waxoon ne dafa war rek konoon dana war si yéen, su ma waxoon waaw rek konoon day war si yéen te doo leen ko man. Kon lu leen wax rek na ngeen jàpp lool te bëri te bàyyi de bëri lu may laaj, parce que laaj bëri yooyu noonu mu alagoon gaa yi lañ jiitu. Kon ñu déggee si hadis bi ne surtout jamono ji da ngay gis ni ko day tiim borom xam-xam di ko laaj laaj yoo xam ne amul ko benn njëriñ, wala koy laaj laaj bi daanaka moom tenewul la si, di ko laaj ay Yàlla, di ko laaj nu mu toogee, di ko laaj ay xëy yoo xam ne moom xamul si dara, di ko laaj àjjana, di ko laaj lu ne loo xam ne moom daanaka xamul si dara. Kon lu ñu war a laaj mooy du la amal njëriñ, loo xam ne lii si diina ji la, mën na koo ñàkk a def, sa farata la, sa ponk yi la. Amaa yeneen yu dul yoo xam ne amul la njëriñ jarul laaj, parce que yéen saa salaam moo ñu ko aaye. Kon lu mooy tey si jàng tey bi suñu xadis bi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.